Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, suma salaatu wasalaam ala rasulil amin seydina Muhammad nabiyil amin wa ridallahi taam ala cheikhina almuhassam wa cheikhina almukabar Cheikh Mouhamadul Muntaxa atala wa amaru wa baqaahu bi jaay rasulillah. Omar, ñu ngi lay delloo nuyu biir wér, di la ziar.
Di la ziar bu baax.
Di la ñaanal Yàlla tawfiq ak i taysir, barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu.
Di nuyu Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyu wér wér, di la ziar, di la ndokkeel, parce que seen sanga dañ lay suivre tout le temps, waxtu bu nekk ak heure bu nekk rek. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, barki yonent bi. Di wax ne fi nga jàpp foofu rek la, incha Allahu taala. Di nuyu saa di ko ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, barki yonent bi. Liggéey bi am na solo lool, en même temps jekk na lool, en même temps rafet na lool. Yal na Yàlla fay barki yonent bi, yal na Yàlla àggal barki yonent bi. Boo demee daara ja, ñoom ñëpp xam nañ saa, xam nañ Cheikh Bara, xam nañ solution, xam nañ Xasan, xam nañ Sohaybu. Te loolu te itam njëriñ la rek. Amaana bu nekkutoon njëriñ ko noonu, man du ma ko présenté xale yi, mais njëriñ bi mu nekk moo tax présenté ko xale yi. Su kaa ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yaakaar naa maa ngi lay fekk fay léegi sax, xàmme ma la, yaa mag jigéen. Ñu ngi lay ziar wér wér, di la ndokkeel, di la ñaan Yàlla tawfiq ak taysir, barkent bi. Liggéey bi jekken lool, rafet na lool, alhamdulilah. Sina Omar, ñu delloo la kàddu gi, incha Allah.
Di la ziar bu baax.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ndeysaan, xam ne des fois identité dafa baax. Day wax sama xel dem ci El Hadj Malick Guèye. Sa maanaam Saalum gi, bu dee wax rek day xam ne Saalum Saalum la. Di nga nuyu bu baax Mohamed. Yow daa am daara joo fi teewal. Yaay sëriñ ba wala bokk nga ci sëriñ yi? Ngeen yor ay donge yu bari, macha Allah. Yàlla na yokk te bu kenn wàññeeku.
Amiin, barkent bi.
Ngeen am nag projet boo leen taxawal. Projet bi nag mi ngi noonu sax, numéro bi ak numéro compte bancaire bi. Waaw, gars yi ñu ngi ci, waaye balaa ñu ciy dikk ci wooteeg yooyu, daara ji fan la ne ak lan mooy cosaanu daara ji?
Macha Allah, macha Allah, Omar, si laaj bu am solo boobu noonu. Daara bi, comme ni nga ko waxee noonu, mu ngi tudd Daarul Arqam, mu ngi nekk Kaolack, bi Kaolack tawara naw bi yoofin wa marratan bi baari sa daaral fasiqina kussala. Daara bi mu ngi nekk Kaolack, si Ngaan Sayer.
Ngaan Sayer.
Ngaan Sayer, waaw. Daara bi nag jaar na fi mu war a jaar ba pare, am na kayit. Daara ji ñu ngi ko sosoon 2014.
2014.
Man bi ma jàngee fi ma jàngee pare muy Effectivement, bi ma jàngee fi ma jàngee pare muy Cheikh Mountakha Ka, ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir, barke Yonent bi, nga xam ne suñu nijaay la.
12 at, waaw.
Bi ñu jàngee ba jàng fa comme luy ñëpp di jàng si daara yi, fa lañ génn sos daara, tuddee ko Daarul Arqam. Bi ñu génnee, li njëkk def mooy ñu xam ne dañ nekk réew boo xam ne buñ tuddee réewu Sénégal la, nga xam ne lu nekk rek dañ koo teg si yoon. Fa lañ jaar fi ñu war a jaar ba daara bi am li nga xam ne moo nekk këyitam. Léegi maanaam ñu ngi jàngale, di jàngale comme ni ñu war a jàngalee, parce que am nañ kayit gu ñu autorisé ne mën nañu ubbi daara pour mën a jàngale. Léegi Omar, daara boobu noonu mu ngi nekk Kaolack, nekk Ngaan Sayer. Daara bi la fa nekk si personne war naa toll si xayma, war naa toll si 100 nit, si góor ak i jigéen, si mag ak i ndaw. Daara bi nag, biñ ko sosee ba tey, dañoo àbbu di dëkk, maanaam léeg-léeg dañu àbbu nekk barab sangam, su ko borom soxlaa ñi génn demaat feneen, abbaat foofu nekkaat barab sangam, bu ko borom soxlaa ñi génn demaat feneen. Ñu gis na nag loolu amaana boo bëgg a taxawal dara.
Incha Allah, léegi loolu dinañ ci dikk ci woote bi. Léegi kon jaara ji daal amoo leen dëkkuwaay, da ngeen tol tolaan rek.
Effectivement.
Maanaam fu leen ab ba borom doyal rek.
Effectivement.
Ngeen abaat feneen, te loolu mënut a wéy.
Effectivement.
Léegi ci kanam dinañ ñëw ci projet bi ngeen am. Léegi bu weesoo ñàkk dëkkuwaay bi, 100 dongo góor ak jigéen neexuñu yor.
Dëgg la.
Lekk, naan, solu, fanaan, tëdd.
Dëgg la.
Ak lu war a setal seen yaram ak yooyu.
Dëgg la.
Est-ce que yooyu ñu ngi koy matale foofu?
Waaw, ñu ngi si
Wala am na ay jafe-jafe yoo leen di dund ngir matal ko?
Ok, am na ay jafe-jafe.
De dikk ci, waaw.
Mais nag ñu ngi si def seen kéemtalaay kàttan. Boo xale feebaree, dañ ko yóbbu mu faju. Bu ku war a sangu, dañ ko maanaam dana sangu ba set. Ku war a sol yére, en même temps dina sol yére. Ku war a sol dàll te itam dina sol dàll. Waaye xam nga, comme ni nga ko waxee, 100 yaakaar naa boo ko dajalee pour matal ko si koo xam ne daanaka mën nañoo wax ne maanaam jàppoo si lenn.
Ndongo yi dañuy fay?
Non, non.
Fayuñu.
Ndongo yi du ñu fay, non, non. Dañu yalwaani, bu añ jotee ñi yalwaan ñi, bu ñëwee añ, bu reer jotee ñi yalwaan ñi, bu ñëwee reer. En même temps bu ndekki jotee ñi yalwaan ñi, bu ñëwee dal di si ndekki. Léegi oma comme dina am jafe-jafe. Parce que boo dajalee, ni nga ko waxee, dajalee 100 ndonga. Moo am si ay jigéen, am si ay mag, am si ay xale. Ku ne xam ne ne tout tànk dafa naq de yor. Léegi nag si noonu daara bi si jëmmi boppam, am na loo xam ne moom moo koy créer boppam. Daara bi tey boo demee, maanaam am na lu ñu tuddee yowmul madrasati, maanaam bis boo xam ne daara bi moo ko moom. Maanaam bis boobu képp kuy yeewoo si daara bi, lépp loo am daara bee ko moom. Pour mu nekk loo xam ne maanaam problème mu daara ji, si lañ ko jéem a lijjanti. En même temps daara bi am na weer bu nekk, maanaam sa daara ba am na mag mu nekk. Ñu ngi ko Waaw, mu ngoog, waaw, macha Allah.
Daara jaa ngi ni image yi. Weddi moom gis bokk ci.
Mu ngoog, waaw kay.
Waaw.
Léegi mag mu nekk ñu ngi ko wax ne léegi bu weer deexee, yow di nga barkeelu si daara bi benn 200, xale barkeelu benn 100. Loolu yëpp dafay demaat si daara bi, du dem si benn Mouhamad Ka bi ñu wax ne muy jiite daara, mais dafa dem si jëmmi daara bi. Maanaam pour nu ñu mën a créer daara bi. Pour daara mën a nekk si nekk boo xam nekk bu rafet la. En même temps mën a nekk boo xam nekk bu sell la pour bassan yi xale yi di tëdd. En même temps ndox mi nga xam ne dañ koy naan. En même temps xale bi bu feebaree, fu mu war a jaar ba mën a faju. Yëpp loolu noonu yëpp dafa jëm si daara bi.
Mais est-ce que, mais loolu, xam nga loolu moom lii la rek, lu symbolique la, mais du loolu mooy régler problème mu daara ji.
Effectivement, du mooy régler problème mu daara bi. Waajur ko mën a régler. Léegi nag comme ni nga ko xamee, xam ne loolu mënul régler problème mu daara bi. Léegi actuellement may wax ak yow, fii ñu nekk noonu amul robinet, si teen bi lay magi daara bi di dem di duyee, andi xale yi dal di naan.
Kon daal jote ci ndox jafe na fa.
Effectivement.
Ak lan?
Da ngay dem si teen, après ñëw. En même temps comme 100 nit, Omar, pour toilette bu mag dafay xaw a jafe, il faut nga am ñett ba ñeent ba juróom, te loolu te itam ba tey maanaam manqué na daara bi. En même temps li njëkk mooy fi nga xam ne ku dajale 100 nit war na am foo xam ne fa la ñu war a tëdd. Moo xam, dégg nga, bâtiment bi ñuy yeewoo, moo xam lal bi ñuy tëdd, moo xam maanaam courant bi ñu jëfandikoo, moo xam en même temps ndox muy jëfandikoo, yépp nekk na problème sa daara ba. Waaye nag du tere boo demee fekk fa ndox. Du tere boo demee nga fekk fa courant.
Léegi-léeg courant am na fa.
Waaw, léegi-léeg tey bu ñu nekkee si benn barab, mel ni benn, tey si misaal, bu ñu ko benn Cheikh Bara abale wala benn Sanjogo abal ñu ko, ñii xëcc courant, mais bu ñu xëccee courant ba def fa 2 at, 3 at, mu soxlaat ko. Xam nga bu ñu demaatee dañu amaat courant, dañu soxlaat après courant, soxlaat ndox. Léegi-léegi nag si diggante boobu noonu balaa ñu koy amaat dafay xaw a nekk problème. Parce que xëcc courant il faut xaalis moo ko def, en même temps xëcc ndox te itam xaalis moo ko def. Yëpp dafa nekk problème bi nga xam ne am na si Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam Seydina Omar.
Kon daal jafe-jafe yi daal foo ko natt rek.
Waaw, weesu na ko.
Weesu na ko.
Dëgg la.
Parce que boo yoree ay gone.
Dëgg la.
Raw waxtu wi sax dina tane.
Dëgg la.
Waaye tamit bu dee nawet, nan ngeen koy dundee?
Effectivement, mu nekk
ni ma gisee béréb bi nii, bu dee nawet daf mel ne.
Effectivement, mu nekk lu métti. Lu tax mu am jafe-jafe mooy ñi nga dajale noonu amul si benn waajur boo xam ne weer dafay jot ñi ne dafay fay benn 15 000 wala benn 20 000, amul fa dara.
Am na ñoo xam ne sax bu ñu xasee ba dénkaane xale bi.
Effectivement.
Boobu lañ fay gëj.
Dafay nekk problème léegoo-léeg. Waaye lu mel ne Daaru Arqam kooku dañ koy bañ léegoo-léeg. Boo ñëwee dañ naan la dañu bëgg boo toogee 3 mois wala 4 mois wala 5, li si gën a bëri un an, nga war a oote sëñ daara bi nga jox sa njaboot, laaj ko ba xam njaboot bi ndax mu ngi si jàmm, ndax mu ngi lekk, ndax mu ngi naan. Kooku ñun si boppam ñoo koy proposé.
Loolu fulla la.
Waajur yi, waajur yi
Maanaam képp ku fi indi doom moom du ko joxe rek dem naa leen ay yaxam laa laaj ak yooyu.
Effectivement.
Waaw.
Te itam tey bu seenaaw mi bu jëlee xale war ko indi Daarul Arqam, dañ naan ko balaa ngaa ko indi, utal ko foo xam ne dina fa mën a tëdd bu ñëwee. En même temps comme que da nga indi pour mu jàng, utal ko loo xam ne bu ñëwee dina ko mën a jàngee. Te itam keroon nañ sa daara ja at mu nekk waajur bi am lu mu barkeloo. Waaye loolu comme ni nga xam ne ba tey taxoon mu Marché donte maanaam li gën a néew ñoo koy def, da nga naan lu ëpp majorité bi duñ di ko def.
Léegi 100 donga ñoo fa nekk, kenn fayul. Mu doon ay gone. Ñu yori gone rek, boo ci yoree kenn rek.
Dëgg la.
Pour occuper ko problème la, boo ci yoree 100 kenn waxatu ko.
Dëgg la.
Jàngalekat yi ci ñaata lan toll, dañ fay fayeku wala?
Macha Allah, jàngalekat yi ñun ñoo leen di jàngal ñoom ba nga xam ne am na nefu buñ toll. Léegi ñooñu ñooy continuer di jàngali sa si biir daara ba. Tey boo demee sa daara ja, am na fa juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay jàngalekat lañu. Léegi ñooñu nag, ñoom ñoo ñi jàngale, man buñ paree si man la ñuy dellu pour man ma jàngal leen. Maanaam niveau bi nga xam ne moo xaw a nekk si àll, maanaam niveau bu digg doomu bi, ñoom ñoo koy féetu. Léegi nag niveau bu gën a kawee nga xam ne ñooy jàngale, ñoom suñ ñëwee après man ma jàngal leen. Mais toll na si juróom-ñaari nit yoo xam ne ñoom laa bokk daara ba, xëy ak ngoon, guddi ak fajar, ñu seq Daaru Arqam di ko jàngale.
Léegi defal nga ñu situation daara ji ak nekkin wa ngeen fa ne ak jafe-jafe yi. Léegi nag daal li naan ko njaboot xat. Njaboot moom ko def xat fat mën nga fat ku ne, waaye fat nit ak njabootam moom daa xaw a jafe.
Dëgg la.
Moo tax li ñi leen doon àll dañuy dem ba benn jamono.
Dëgg la.
Ñu soxlaal suñ seen bopp.
Dëgg la.
Léegi nag ngeen ni loolu moom mënta wéy. Ngeen ni da ngeen ut ab pàkk. Fa seen ko tabax. Pàkk boobu la am ngeen ko?
Waaw, pàkk bi yomb na. Pàkk bi am nañ ko. Pàkk bi am nañ ko. Comme ni nga ko waxee, bi ñu demee ba xam ne loolu mënul sotti, génn fii tam tey nekk fële, suba nekk fële, maanaam jàngale bi nga bëgg a jàngale sax, Seydina Omar, doo ko mën a doo ko mën. Léegi nag bi ñu demee ba gis loolu, la ñu wax ne léegi dañ def benn, maanaam jéem a profité, jéem a góorgóorlu pour am loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Si noonu sa lañ créé lu ñu tuddee al masroa li daaril Arqam Ibnu Abil Arqam, mu nekk projet boobu nga ñuy seen si baamu écran bi. Après si noonu sa lañ góorgóorlu, waa daara ba di góorgóorlu, ànd ak mbokki julliti di góorgóorlu ba taxawal li nga xam ne moo nekk terrain. Léegi nag si noonu bi terrain bi taxawee, fekk na avant ñuy def dara, dama jël benn maçon ne ko ñun ne dañu bëgg tabax daara, waaye nag daara yi ñu bëgg a tabax amuñu dara, dara nekkul fa, waaye nag bëgg nañ koo tabax. Si ki ma njëkk a wax sax daf ne ma pour ñu defal la plan pour tabax, mu ne ma da nga ma jox 150, da nga ma jox 150 000. Ma ne ko koo xam ne de dafa tàmbali pour maanaam di yelwaan pour mën a am projet, kooku mënul am 150 000.
Dundee yelwaan nga koy laaj 150 000.
Effectivement. Si noonu fekk am na benn mbokk bu baax ba nga xam ne doon nañ tesee sa suñu dëkk cosaan, mu nekk dëkk bu ñuy wax Njexeen, mu ngi nekk département bu Medina Sabax, nekk région bu arrondissement bu Nioro, nekk région bu Kaolack. Ñu ngi nuyu ña fa ne di leen ñaan Yàlla tawfiq tey seen barke Yonent bi. Si noonu laa ko oo, moom tam mu yombal ko lool, bindal ma projet bi A ba sedd, bindal ma ko, maanaam comme li fa war a nekk ak ni mu war a demee ak dégg nga saali jàngeekaay ak dégg nga saali yi nga xam ne xale yi dañ fay nekk en même temps, maanaam lépp loo xam ne daara bi dina ko aajoo rek, moom bindal na ma ko si projet bi. Mu ne ma nag lii pour mat, il faut ngeen am 70 million pour projet bi dog di mat. Si noonu la bindal projet bi. Bu ñu ko bindee nag, sa lañ nekkoon, képp koo xam ne yaakaar nañ ko, ñu ngi fay dem. Ñëpp ñoo xam ne yaakaar nañ leen te itam ñu ngi fay dem. Si noonu sa lañ xamee ne comme Walfadjri nit ñi dañ koy déglu en même temps, dégg nga télé Sénégal la, comme ni ko Souka waxee léegi, maanaam ñi nga xam ne amuñ kàddu, seen kàddu foofa la nekk. Ñu ne effectivement ñu ne ñu ñëw fa pour jottali kàddu ga projet bi nga xam ne moo nekk Daaru Arqam, pour mbokki jullit yi ak wéy defal Yàlla yi bokk ko ak ñin, pour ndongo yi nga xam ne ndongal ñëpp lañ, ndongo yi nga xam ne njabooti ñëpp lañ, parce que ñi nga bokk si maanaam dawala Sénégal yi mu nekk maanaam état bu Sénégal fa lañ bokk. Parce que comme amaana sax, amaana bu nekkutoon laïcité wala mu nekk nangam sax, amaana benn membre bu toogee jàngale dañ ko war a fay weer comme ni ñu war a fayee benn enseignant buy jàngale. Waaye amaana réew mi am na nu mu doxee, amaana benn laïcité wala nangam, mais loolu amaana bis dana ñëw, ñi nga yaakaar bis dana ñëw mu jeex si mbaaxu Yàlla, incha Allahu taala.
Dinañ ci
Si noonu lañ ko wax ne nañ agsi fii pour mbokki jullit yi mën koo jot pour andi seen ñin.
Mais fi mu ne nii daal am ngeen terrain?
Fi ñu del nii, terrain bi taxaw na seen.
Yéen a ko moom?
Ñoo ko moom, waaw.
Samp ngeen fa brique wala?
Non, defaguñ fa dara.
Dara nekkagu fa?
Non, dara nekkagul fa.
Mais daal terrain bi, bi ngeen defee devis yi, ñu xaymal laan li mën a taxawal fa, dafa yaatu xanaa?
Dafa yaatu.
Waaw, léegi nag loolu ngeen bëgg a tàmbali.
Waaw.
Te bu yeggee dina egg 70 millions yoo xam dina ca dem.
Effectivement.
Ngeen bëgg jullit bu ne dugal ci wërsëgam. Léegi nag da ngeen ko jàppal bis ngir bisu woote wala woote bi mooy toogaay tey bi?
Waaw.
Ñu bàyyi la nga woote ci boobule kii.
Macha Allah. Comme ni nga ko waxee noonu, maanaam pàkk bi taxaw na, pàkk bi kurkuti nañ ba mu taxaw ak àndi seeg mbokki julliti te itam.
Ma fan la nekk pàkk bi?
Pàkk bi mu ngi Kawsara.
Kawsara.
Kawsara, waaw.
Waaw.
Kawsara ak Ngaan maanaam amul benn différence.
Bismillah, waaw.
Léegi si noonu lañ wax ne il faut ñu jël ko maanaam pour yëgle ko mbokki jullit yi, pour ñu ànd si ak ñin, pour ñu mën a matal boobalee daara pour ndongo yi mën faa dëkk. Si noonu lañ wax ne comme ni ma ko waxee si gannaaw, léegi si noonu sa lañ si ooyee bépp jullit boo xam ne amoon na yéene pour def maanaam ñaqam si daara, moo xam dërëmam la, moo xam ñaar dërëmam la, jëm ba maanaam ay millions, kooku Daarul Arqam tàllal na ko loxo pour mu ñëw jàpp si projet daara bi. Projet la boo xam ne bu àggee dañ fay jàng bépp xeetu xam-xam bu ñuy jàng Sénégal, maanaam di ko jàng si daara dañ ko faa jàng. Dañ fay jàng grammaire, dañ fay jàng langue, dañ fay jàng en même temps science islamique, dañ fay jàng te itam droit islamique, yëpp dañ ko fay jàng, muy naxwu, dafay jàng loi, dafa jàng fiqh, dafa jàng mantiq, dafa jàng balaaxa. Te ñu ñëpp en même temps di fa yar doomi jullit yi nga xam ne bu ñu leen yaree, bu ñu génnee dañu ñëwaat ci société bi ànd ak ñoom, moo xam Ndakaaru lañ ñëw ànd ak waa Ndakaaru nekk si yokkal ma bi ma jaay la, en même temps moo xam Thiès la ñu dem, parce que foofu fa fuñ fa fan lañ ko defaree mooy ñi ngeen defaree si daara yi nga xam ne moom laa tudd noonu, bokk si nag Daarul Arqam Ibnu Abi Arqam, parce que bëri na ndongo yoo xam ne defar na leen, te si lan la leen defaree mooy tey fii lay dëkk, suuf mu dëkk fële. Si noonu la ñu oowee mbokki jullit yëpp yëpp, képp koo xam ne amoon na yéene pour dugal loxoom si pour daara mën a taxaw.
Di fàttali ni numéro yaa ngi nii.
Macha Allah, numéro
Am na Wave, am na Orange Money. Nañu jégal ci publicité bi.
Effectivement.
Am na aussi compte bancaire ci banque islamique. Numéro compte mi ngi noonu.
Effectivement.
Léegi booy tëj sax dinaa baamuwaat numéro yi.
Effectivement.
Léegi ci woote boobu, Cheikh Bara Ndiaye, loolu ni dolli rek ci kii.
Waaw, moom de am na solo, ndax wax dëgg Yàlla ndaw la te it li muy def am na solo, muy jàngale alxuraan ak boole kook, waxuma jàngale alxuraan waaye boole kook sars yu metti, ndax yor ay nit ak dajale leen di leen jàngal rek, loolu maanaam sars la yu diis yoo xam ne maanaam damay wax ne daara ju ne am na ñu waroon a nekk fee nga xam ne ñoom sars yi rek la ñuy yore, ñii yore njàngale mi rek. Te daara ya Sénégal nag da ngay yore njàng mi, yore sars yi, loolooy tax day metti daanaka gone yi danañ jàng waaye yow miy jàngale sa bopp sax daanaka du nekk ak yow. Waaw, léegi nag li mu bëgg a wax ci gàttal, su ci résumé ko, mooy ñoom dañuy maanaam yalwaan lañ koy def, ndax donga du bañ yalwaan, dañuy yalwaanal daara ji. Yalwaanal gi mooy dañoo am terrain boo xam ne buñ ko tabaxee dinañ gën a jekku li ñuy def. Terrain boobu nag ku ne xam na ne tabax ko faw ñëpp ciy jàpp. Alxuraan nag nee na: wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi huwa xayran wa ahsanu ajran. Su ngeen jiitalee li ngeen yor fa Yàlla, bu ngeen demee da ngeen fekk Yàlla di leen ko fulal, di ko yokk. Jiital nag li ci jiitu, lu ci raw daara def ci gone gu ñuy yar rek nga jàppale ko, loolu dafa baax, rawatina kuy jàng alxuraan. Kon maa ngi koy waxal ñëpp rek, numéro yi mu joxe, lu ci nit man ci biir réew mi, ci bitim réew, ak ñi ko man sax ñëw ne ko dinaa la tabaxal nangam wala danaa la jox nangami toni ciment daal, lu ci nit man ci Sénégal gi te man koo jàppale rek na ko def. Ndax képp koo xam ne def nga aw birig ci daara, ay gone di toog di jàng alxuraan, jàppal ne araf fu mu mën a doon dana la fekk foo mën a nekk, nga nekk àdduna ak nga nekk alaaxira. Kon loolu moom laa ci doon waxe, di la encourager nag, parce que li ngay def nii, loolu lii mooy defar réew. Waaw, kenn ku ne necc la nga nekk di ca def la ngay def, loolu bu yàggee rek réew mi baax.
Jërëjëf, c'est bon, waaw, c'est bon. Léegi ñu bàyyi la nga tëj. Am na kilifa yoo seeti woon ca Kaolack ak yooyu.
Macha Allah.
Ñooñu tam mën nga leen a tuddaale.
Alhamdulilah.
Ñooñu am mbaa am na lu ñu tàmbali woon wala am na ñooy woo rek?
Waaw.
Ñoo xam ne.
Incha Allah, macha Allah, ñu kàddu gi rafet na lool, jekk na lool. Comme ni nga ko waxee, am na kilifa yu ñu tàmbaleen, ku si mel ni Serigne Mboup, Nga xam ne mooy suñu maire en même temps, nga xam ne moom tim ndongo daara la. Ñu ngi ko si oo bu baax.
Daara la ku bëgg
Waaw, macha Saliou boobu, incha Allahu taala, ñu ngi ko si oo bu baax, incha Allahu taala. Te itam di ko si yaakaar, nañ xam ne képp kuñ tudd fii rek, ki ma tudd rek, yaakaar moo tax ñu tudd ko, waaye bu yaakaar amutoon konoon duñ tudd. Kon ñu ngi ko si oo bu baax. Te itam en même temps xalifa yi, te itam Cheikh Mahi Niass en même temps ñu ngi ko si oo bu baax. En même temps Cheikh Mahi Cissé moom gis nañ ko en même temps, moom itam ñu ngi ko si oo bu baax, incha Allahu taala. Abdoulaye Dia bu Sénégal, gis nañ liggéeyam, liggéey bi jekk na lool, en même temps rafet na lool, moom tam ñu ngi ko si oo. Cheikh Bara bi muy ñëw, sëñ Malick mi ma kii, mu ne ma boo demee Cheikh Bara na nga ko moom tam na nga ko si oo, te itam nga nuyul ma ko.
Alaaji As Ndaw Ndukkumaan.
As Ndaw, incha Allah.
Seen Da ngeen di fexe ba def délégation.
moom tam ñu ngi ko si oo bu baax. Incha Allah.
Dem seeti ko.
Incha Allah.
Kooku lu mu am rek ci daara la koy def.
Incha Dañ def effort, incha Allah taala.
Ak sëñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba.
Macha incha Allah.
Waaw, ñooñu moom ay am nañ wërsëg, waaye seen wërsëg daaraa koy lekk.
Incha Allahu taala.
Waaw.
Incha Allahu taala. Macha Allah, comme ni nga ko waxee noonu, ñoom tam ñu ngi leen di oo bu baax. Te itam dañ def effort pour mën leen a gis, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Xam nañ ne nit ñu baax lañ, en même temps nit ñu sell lañ.
Incha Allah.
Ñu ngi jaajëfal nag di jégalu ñëpp, macha Allah. Alhamdulilah.
Ak kii nu mu tudd, waa jooju tam bu ko yëgee moom dañ na ci dugg Albadar.
Yaa Albadar, incha Allah.
Loolu la tudd.
Incha Allah.
Guèye, waaw, ñu ñu ngi koy woo moom tey, di woo ñëpp di am na nu mbégte daal.
ñu ngi koy jéem a Incha Allah.
Ci dalal la te macha Allah mbir yi leer na nañ.
Jërëjëf, incha Allah.
Ci li nga wax, numéro yi ñu ngi noonu.
Jërëjëf.
Am na ñoo xam ne nag dégg leen gën a mën ko gis.
Dëgg la.
Kon képp ku ci bëgg a jàpp rek ci numéro téléphone yi, mun na woote ci 77 wala mu envoyé ci 77 015 83 44, noonu la.
Dëgg la, waaw, mooy numéro bi.
Beneen bi mooy 77 390 26 47.
Dëgg la.
Wave ak Orange Money yëpp foo fa jaar rek.
Incha Allah
mun nga dimbali waa daara ji. Di daara Al Akan.
Incha Allah. Incha Allah.
Nekkee ca Kaolack ah.
Incha Allah.
Waaw, di woo waa Medina Baye.
Incha Allah.
Waa Léona, waa Kaneen.
Incha Allah.
Ñoo ñëpp ay njabootu diine la ca Kaolack. Ñoo ñëpp mi ngi leen di woo ngir ñu jàpp. Ñun daal am nañ mbégte ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la encouragé bu baax a baax. Kon mi ngi noonu suka mu doonoon kii Mouhamed Ka, jiite daara Al Arkan nekkee ca Kaolack. Kon mi ngi doon, ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom nga yeggali ak sa sago. Incha Allah, te dina egg ak jàmm, macha Allah.
Incha Allah.
Kontaan nañu. Moom nag Kaolack la jógee, fa lay delluwaat nii.
Jërëjëf, incha Allah.
Waaw, mais nag aj njogonu na de.
Dëgg la, incha Allah.
Sama waa ji, c'est bien. Yow waa sawin na la simmi, dégg nga. Jërëjëf Ka, jërëjëf Souka, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.